Yow mi génn nag di wax ci waxu lal bii, gis nga noonu nga toogee ne mënoon naa, xam nga mënoon naa ci wax, barki Seydina Muhammad duma ci wax. Dangaa juum ndax mënoon ngaa noppi. Analyse la ñuy def. Gis nga noonu nga fayee sa xaalis dem war a jënd lal beeg yooyu nga séq ak moom, carax yooyu ngeen doon wax. Ma chérie, mënoon nga ko woo ci suuf bala lal bi neexulee, nga ne ko: "Allo diw, lal bi nga ma jaay neexuma." Am nga ci droit, dangaa fay sa xaalis te danga ko faa rënkoon nag di ko fay par heure ak par jour. Am nga droit jël ko nag nu mu la neexee. Am nga droit. Neexu la, ne ko mu changer la beneen, mu jaay boobu jëndaat beneen, parce que baana baana la day jaay. Waa kii jaay nag moom bu gisul lu ko neex nag, doo dem nga fay nga jënd. Looy ñëw taal live di wax nag ak a tontu nag ak daa jàngul ak boo jógee di kii te jàngoo, yooyu yëpp jaru ko woon. Dama nga laaj ma waa TikTok bi man maay kan ci gaay, ndax boo yàggulee ci TikTok bi doo ma xam. Yàgg naa fi de, mon frère. Yow Diagne, yow mi may laajte man la kan. Bii mooy ñaata yoon nga ma koy nga xam ne heure bi boo leen ko tuddee jamono ji dina tàkk, ndax ñi ngi leen di ŋaw ŋawee ci màggal gi. Fi nga génnee baaxul de. Avant màggal gi nga génn sa vidéo fi mu ne xale yi TikTok bi loqati nañ ba xam yow yaay ki, yow kan nga doon waxal. Muucu leen, muucu leen. Li ngeen war a wax mënoon nga ko wax ci suuf, mënoon nga ko wax ak moom ci suuf. Na la delloo sa xaalis moom mënatu la nekk, waaye changer ma lal bi moom mënoon naa nekk, ma chérie, te waroon naa bañ a agsi fii nag. Dugal nga sa bopp nag ci loo xam ne nag xaw ma kan nga koy lijjantil de, waaye lijjantil ko sa bopp ndànk nag. Te lii moom bu yeboo ngeen yamale ko fi balaa coow di fi jibati. Dañoo sonn ci ay coow ak ay wax de. Ay nit ki daa foow ak yii yëpp mënoon naa bañ a am nag, mënoon naa bañ a am. Dalaa jaay lim la jaay arrangé wu la kay, léegi wóol keneen mu jaay de, wala nga ni ko delloo ma, changel ma sama lal bi nga ma jaay, ñaata weer nga ko fa bàyyi wala ñaata jour nga ko fa bàyyi. Ah, tubaab da lay jox délai. Waaw nag sénégalais nag war ngeen a arrêté nag. Gaaw ngeen ci xas doomu aadama, da ngeen a foo de. Yéen ku wax rek ngeen ko da ngeen a foo. Topp ngeen rythme waa sénégalais, ku wax ngeen ne ko da ngeen a foo. Na foo foo bi nag pour lan la? Waaw, dalaa jaay ma chérie nag, looy taal live nag di critiquer nag ak wax yéen yi nag. Ah nag yéen yi nag booy puus nit ki nag ba ca miir ba nag, miir bu wës ba bu xoosoo nag bu yàggoo dina fu. Ndax li ma naan ku yàgg ak muus ci kër gi sax, boo ko yàggee ndulli, bu yàggee mu fippu ci biir kër gi. Yii yëpp jaru ko fi woon nag. Bàyyi leen di gaaw a taal seen ring light di kaas. Bàyyi leen di gaaw a taal seen ring light di lijjanti seeni problème fii. Bàyyi leen di gaaw a taal seen ring light nag di gaaw a critiquer doomu aadama ak a xaste. Ma chérie, xamal lañ lay wax waaye bul xam la ngay tontu. Conseil bi ma lay jox la nag. Gis ngeen gaaw ngeen a taal live, boo leen amee lu leen naqare rek ne xaaral ma taal sama live bi. Allo, dangaa foo ngeen foo. Ah, boo jógee di jaay maanaa ndeke danga masque bi nga takk. Waa nag piccee nag, bàyyi leen gaaw a taal seen ring light yi. Ku ci mer rek daal di taal ring light nag, bëgg ñu xasle la nit ki nag, loolu baaxul nag. Ah, bàyyi leen loolu, baaxul. Bëgg ngeen ñuy xas nit ñi torop nag ci TikTok bi nag. Bëgg ngeen ñuy xas nit ñi ci TikTok bi. Soof ngeen, lakkale ngeen, bëgg ngeen ni problème. Bizarrement nag, billaahi dañoo bizarre. Ay nit ñoo xam ne bëgg ngeen daal ñuy xëy di critiquer doomu jàmbur ji rek, topp ci ay nit di leen topp di ñuy xuloo rek a xeex rek. TikTok boo xam ne salaamaaleykum ñu ne xaaral ma xool nan laay def ba tàlloo kenn ki live am wax loo ko ay bal. Lan ngeen di xaste nag? Bàyyi leen xaste yi nag. Xam naa ni TikTok bi moom Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, barke Alxuraan, yéen fi gën a sonn. Sonn ngeen, ah, sonn ngeen. Waaye nag da ngeen di santaat Yàlla te xam ne lii ngeen di def ni Yàllaa leen ko jox, Yàllaa leen ko jox, Yàllaa ko def ci seen jëmm yi. Munu kenn munu ci dara. Franchement sénégalais yi toxique ngeen, bëgg ngeen di détail. Jéeg bu ci am mer mer su ndaw rek ne xaaral ma taal. Waaye yow jënd nga sa ay rideau nag, ma chérie nag, jaay na la lu la neexul, doo ko wone ko nag: "Ma belle, li nga ma jaay nii neexuma nag, changé ma lal bi ndax dafa mel ni bi ma la waxoon." Munoon ngeen waxtaan wax ju rafet sax te du agsi fii. Bu pare mu changé la. Am nga droit changé, am nga droit nag, ma belle, changé ndax yaa moom sa xaalis. Waaye nag jaru woon taar ay ring light nag di wax, yëkkati sa téléphone nag, ma belle nag, di wax loolu baaxul. Bàyyi leen gaaw a xaste. TikTok bi boo génnee solo ñu wax, boo ñaawee ñu wax, boo moddee ñu wax, boo baaxee ñu wax, boo waxee lu baax sonn, boo nekkee ci lu baax sonn, boo nekkee ci lu bon sonn. Ñii ñi ci bari da ngeen a xam da ngeen di xëy di dem di ràngu di jaay. Lan mooy ràngu ak jaay?
Ku ci nekk da ngay commencer, da ngay gis koo xam ne day dem jëli ay parfum 1500, jaayee ko 3000. C'est quoi le problème à la fin? Ñun amuñu droit nit ñi xëy war a liggéey tey, mu xëy jóge A dem ba Z, ngeen ne waru fa jóge. Fi mu waroon nekk la waroon nekk, ngeen topp ko naan ndeysaan dama koo yërëm, dama koo yërëm, ay yow ndeysaan kee ñu koo ketal. Ñaanuñu Yàlla ketalati kenn. Ku ci nekk ci ñoom, barki Seex Modou Fadar Mbàkke, maa ngi lay ñaanal ci weeru safar bii ñu nekk, yal na la Yàlla bette xéewal yu gën a neex, ngeen di am ay société yu gën a neex. Ku ci nekk ci ñoom, yal na leen Yàlla fuulal seeni teraanga. Jigéen da ngay yéene sa moroomu jigéen lu baax. Fu ñuy yàqee sa nawle, waroo faa toog ba di ko déglu. Waaye bu ñuy yàq gor, yéen a ci gën a bëgg. Dafa ñaaw, waaye mi ngi liggéey. Kee nee ngeen ay kanamam, tuñam dafa rëy, waaye mi ngi am teraanga. Loo leen di am yéen? Seen yaram yi dégg, bëgg sañse, lu mu sol mu jekk. Ngeen sonal nit ñi. Yéen bëggu leen ñu nekk ci jàmm, bëggu leen xaritoo yi xaritoo woon ci TikTok bi yëpp. TikTok bi fexe nañ ba xaritoo yëpp tas. Xool ngeen xaritoo yi ci gënoon neex, xaritoo yëpp tas nañ, te ñoom ñoo daan neexal TikTok bi. Yàq ngeen gor yëpp, sosal ngeen gor yëpp, xas ngeen gor yëpp. Da ngay gis koo xam ne xamula ca aadama nii de deev mooy toog nee naa moom dalay xas. Oh, kooku bu la xasee, lu mu la war a mettee? Nit da ngay góorgóorlu ci li nga am. Waaye ñun toog, ñun entre femmes ñooy yàq suñu bopp, entre femmes et femmes ñun ñooy yàqante tout le temps. You want the toilet?
Nee.
Ah. Yéen ñaanal leen ñii ngeen ña ŋaang ñu wadd. Dama koy wax ba ba may dugg ci suuf. Bu ma fi nekkulee tey, barki Serigne Bamba, dama leen di waatal nit ñëpp a sonn. Man damay toog, man laal lii, nan la ko nit mën a toppee sa nawle jigéen? Femme yàq femme, femme yàq femme. Ay jigéen ñooy taal live, ñooy xas seeni moroomu jigéen, ñooy toog di yàq seeni nawle. Maa ngi gis ñu topp ci Tuta Asu ne jëkkër ji dafa takk takk suuf, waaye c'est Tuta Asu assuré nañ la, madame Tuta Asu assuré nañ la. Sa jëkkër bi muy ñëw ci yow dala fekk ngay liggéey ci télé, mel ni nga war a mel, nga ànd ak moom, seen wërsëg ànd lool. Yal na la Yàlla gën a dimbali. Amoo looy kaas ak looy wax ak lu mënti am, sa jëkkër dalaa bëgg. Lu waay def boppam, barki Serigne Bamba, yow mi ko bind xamoo sax li nga wax fii. Kenn deful kenn dara. Lu waay def boppam, te lu waay rend sa loxo lay naaj. Tuta Asu, man dama leen di wax saa su nekk lu baax, ndax man dama bëgg jigéen bu am jom. Ay femme entrepreneuse lañ. Sa jëkkër assuré na la, ma chérie, mi ngi lay teg la wan la jaw mu aadama nga waxal ko lu baax. Barki démb ci màggal gii, ku la xool xam ni démb Tuta Asu ak tey Tuta Asu am na différence. Jànq yaa ngi mel ni nga war a mel, nga jekk jongoma, macha Allah, tuf tuf. Yal na la Yàlla sàmm, bàyyi la ak sa borom kër, sëyal ba dee, ndax am nga jëkkër joo xam ne épaulé na la. E na takk fukki jigéen indi loo mënti fiir, xamal ne yow la ñu teg, yaa jiitu. Dangaa joxe bon exemple, jël say ay employé njuróole leen, ñu sañse ba jekk, nga sañse ci màggal gi ba mel ne maara day taali. C'est quoi le problème? Yow la ñu assumé, yow la ñu wane. Luy problème bi? Tuta Asu jeeg dàqu la ci kër àddina, ku la dàq ngeen saf jigéen loo leen sol mu ànd. Yéen ñi solu keroog ci TikTok bi ñëpp, barki Seexul Xadim, yéen ñëpp a jongo ma. Ku waxal Yàlla, waxal yonent bi, xam ne ñii ay femme entrepreneuse lañ, ay jigéen yu am jom, ay femme battante. Ngeen war a taxaw yéen, ñaanal ñii, encouragé leen. Fanta Mbub di tiijaan dugg Tuubaa gee, teggi lépp, nekk ca waañ ba di bernde doomu aadama yi. Ngeen war a taxaw ñaanal ñii, ngeen taxaw di xool yéen nan ngeen di def pour boole seen xol yi. Ngeen di xool nan ngeen di def rek pour li ñu naan séparer pour mën a pour mieux régner. Yéen dàqale rek, yàq rek, weeraate rek. Fu ñu yàqee seen nawle jigéen, ngeen toog fa ne faax di ree, nekk ay hypocrite. Life bu nekk ngeen ne fa cuux, ne fa naam daraame. Tuta Asu, yal na la Yàlla bàyyeeg sa jëkkër. Yéen ñiy sëy ñëpp, Fanta Mboup, maa ngi lay ñaanal bisu jàmm gu neex nag. Yal na la Yàlla may borom kër gu la attan, ku la bëgg ci barki Seydina Muhammad. Tuta Asu, yal na la Yàlla bàyyeeg sa borom kër, Yàlla sàmm leen. Ku leen di xaar, yàlla na xàddi. Bu dee doomu aadama daa nar a ñëw dugg ci sa sëy bi ba nar ko la jax la jaxe, kooku balaa mu agsi, yàlla na ko Seex Fàllu Mbàkke sa sang ba fulax ba mu setti, mu sànni teg ne jëkkër.
Yal na la Yàlla jubóoleeg sa jëkkër, Yàlla yàggal la ak sa jëkkër, Yàlla taxawul ak sa jëkkër, Yàlla boo ci gis dara lu lay naqar wala lu lay metti. Te sëñ bi, ñu ngi lay ñaan nga téye ñu suñu jigéen bii, parce que ba nga ko dimbalee ba fii te xam nañ ni nit ku am valeur nga gën. Ñi ngi ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, gën ñu téye Tutu, parce que jàmbaar la. Ci télé la nekkoon di liggéey. Tey yow yaa gën a tax mu bàyyi liggéey yooyu yëpp, ñëw toog gën a assuré boppam ba taxawal société bu mel ne Mara day taali, taxawal building am. Nañuy waxal jigéen ñi lu baax, nañuy waxal suñu nawle yi lu baax, nañ koy génne te génne yu ñaaw yi nañ koy nëbb, tey génne yu rafet yi. Yu rafet yi ñuy def bari na, yu baax yi ñuy def bari na, lu rafet yi ñuy nekk bari na. Waaye nag gis nga yéen ñi ma ñar sañ a wax ci TikTok bii, man ci màggal gi laa pare ci yenn jigéen ñi. Ñu ci bari dama leen daan gis ci yenn live yi, nga gis jigéen joo xam ne toog fu mu toog di waxal nit lu baax, mu ne moom mooy teg ci kaw live yi di yéeg di conseiller ay nit. Yow jigéen boo xam ne foo toog sa nawle du baax, foo toog sa nawle doo ko waxal lu baax, xarit boo fekk ñuy ànd yaa ngi fexe ba yàq nit ki, foo toog yaa ngi waxal sa nawle lu ñaaw. Nga toog ne ci TikTok bi rëy gën a rëy làmmi ba mel ne Chanel, nga ne yow yaa toog nga ni kan ngay yedd wala kan ngay waxal lu baax. Jigéen ñu bari TikTok bi ñu bari dañ leen a bax, bëgguñu ñu am far yu baax, bëgguñu ku nekk ci yoon bu baax, bëgguñu kuy sëy sëy bu neex, bëgguñu ku sañse. Boo sañsee ñu xarab la, boo ñaawee ñu xas la, boo bëggee sa bopp ñu xas la, nga nekk ci yoon bu baax ñu xas la. Waaye yéen sénégalais, ku takkul sa fit bi doo ne ci jàmm. À la fin, c'est quoi le problème? May leen nit ñi jàmm ngi jëmmi Seydina Muhammad. Ngaa ngi leen ñiy wadd ay doomu jàmbur dañ kenn. Yéen nit ki boo nattee dara ba teg ko ci sa dënn bi attanoo ko, fexeel ba bu ko teg doomu jàmbur. Boo demee ba xam ne lii ngay teg doomu aadama metti na te buñ la ko tegoon doo ko attan, waroo koo teg sa nawle. Dégg la nga romb sa nawle jigéen muy wax taxaw di yàq sa nawle jigéen, nga jommi ci kër àddina di xalaat ndax kii jullit la. Te boo jógee ne murit nga, tiijaan nga, wala xaadar nga, wala laayeen nga, wala kenn nga ci ñoom, te ñooñu topp ci lu baax. Arrêté leen, da ngeen war a bàyyi lu ñaaw li ngeen nekkee ci TikTok bi. Femme yàq femme yi dafa bari, dañ koy wax. Yàkkamti ngeen kenn ne tii ku nekk génn yor say gémmiñ gu rëy ba mel ne bu sanel bi ne xaaral ma toog xool kan laa ci war a yàq. Te xasiti doo ngay toog di xaste, li ma naan xasit doo ngay taxaw di xaste. Da ngay gis koo xam ne tekkiwul dara ci aadama ak Awa, xëy yow ba ngeen di juddu tasewu leen sax ci aadama ak Awa, gëj ngeen a xamante ca fa leen Yàlla bindee woon, bokku leen yoon ba bañ leen di bind, ku nekk dañ laa bindee bërëb bu ne. Nga xëy na da ngay taxaw di yàq sa nawle ci TikTok bi. Nit ñi ñoo sonn. Yéen chaque minute ngeen bëgg ñu indil ay cas yu bees. Am na ci ñoo xam ne seeni compte amul tur, amul photo. Man gis naa ci koo xam ne bi mu taalee di wax naan daa àbb seeni, da kaa àbb seeni da la def nii, nee na naa àbb kii bi yéreem bu ñaaw mu dem jënd daal nii. Mu ne xoolal lii rek, xoolal lii rek. Ah, sa wax neexul, sa voix neexul, nga ne yow da nga taal sa live di yàq sa nawle jigéen, taal sa live man na dàllam dàllam yooyu mu sol noonu, ceen bi da kaa àbb seen. Ma ne xoolal lii, genre yi ku leen di tontu, ah, ku leen di tontu, sa voix neexul, sa jëmm nangu woo koo teg ba pare ngeen bëgg ñu tontu leen. Nga toog gi jigéen ñi kese ngay gis ñooy toog ñooy yàq seeni moroomu jigéen. Àddina yàqu na. Te bu njëkk booy taxawee gis sa moroomu jigéen di wax lu bon sax, dangay koy woo ci suuf yedd ko, waxal ko lu baax. Gars yi, tapoteel leen ma live bi. Kon war ngeen a xoolaat seen bopp de. Barki Serigne Bamba, amul critique boo leen mën a teg ci xale yi tey ci sama moroom yii. Ñenn ñi maa leen mag, ñenn ñi ñoo bokk génération. Barki Seexul Xaddim, waaye munoo leen teg ci xale yi loo xam ne tey jii suñu nawle yii lu baax lu ñu deful. Sañse nañ, génn nañ seeni or, wane nañu màggalu Ahmadul Xaddim bii lu leen yitte la. Sañse nañ lu mel ne maara deytaal, ndax màggal dangay wane mbégte, wane taar, wane ne jaam ñi dañ leen war a bernde. Ngeen ëppal bon, ñàkkeer sa ñaaw. Danga ci gis ko xam ne daa Ñaawa ñaaw ba fange buñ la tegaloon photo yi, moom mooy toog ne na day xaste woo. Danga ci gis koo xam ne solul lu baax, lekkul lu neex, xolam neexut. Bu xëyee ne xaaral ma taal live uti ku ma critique. Danga ci gis koo xam ne moom, barke Alxuraan, ay tànkam pédicure ko, kanam gaa nga am ay didim, parce que yow nga war koo xoosi, xool nan nga def pour gommage sa yaram bi, maase sa yaram bi, toppatoo sa bopp. Lekkoo, naanoo, boo añee doo reer, sombi ngay naan. Ngeen ne toog ne yéenay critiqué. Nga gis ci koo xam ne ca zeng la dëkk, nee na moom mooy critiqué ki tabax ki lal lal du li. Waaw, mag ñoo ma yam. Nga gis ci koo xam ne moom ci ay ardoise la dëkk, tàngaay ventilo bi bu ne vuruj vuruj ba tàngaay bi jàppale ko. Bu tàngee muy xëy di ëpp, di tàng, di ñaq ba siit, ne daa taal live am, ne day wax. Taalal live caméra, taal sa caméra, ala taalal sa caméra. Yow ni ngay xas ñi ne ci building yi. Mame Ndiaye Savon dëkk ci kër, surtout astu dëkk ci ay building. Waayu gis ngeen waaju waañu Jojo Glowski? Gis ngeen waaju Jojo Glowski? Gis ngeen kër Jojo Glowski? Gis ngeen Mame Ndiaye Savon ni mu def dressing am bu jekk bii? Maman Vulgaire bu xëyee chaque jour ak lu bees la muy sol, sol casquette, mu xam lu ko jàpp. Maag moom nga xam ne damaa bëgg casquette ki oversize, maag moom a yem. Ngeen ne yéen ñooñ ngeen di xas. Te gis koo xam ne ci dër lay tëdd, amul sax mat lal bu baax. Maag moom a yem, ndëstën la ñu am, ci ndëstën la ñuy tëdd. Nga ne yow yaay xëy di xas koo xam ne mi ngi ci building am bee tëdd, taal climatiseur. Yow amoo sax climatiseur boo xam ne dina la ëpp. Nga ne yow yaa taal sa laay foo di xaste. Danga ci gis koo xam ne bu waree def vidéo lay sol lu baax, bu waree def vidéo lay génne lu baax la mu am sol ko, wala bu sañsee ci ngay soog a taal sa vidéo. Yow nga ne yow yaay toog, yow yaay xaste. Ay baadooloo xam ne maa ko yéen a yem, yoruñu gàtt, suñuy nelaw doy ngeen, yéenay toog di xaste. Ki ngeen di xaste fii la jógee, waaye agsi na fii la nekkoon, waaye agsi na fii tey. Taxawal na, mi ngi taxawal showroom de. Dem leen ubbi ji seeni showroom, xool nan ngeen di def pour roy ci ñoom mama joojo tutu asto, xale yu baax yi. I ñaan ngeen ta soxor jigéen, femme yàq femme, yéen a ñànk fayda bon, tekkiwu leen dara. Ngeen ne da ngeen di xaste. Yéen ñoo xam ne raw nañ leen, takk nañ or yu mag yi ñuy takk, seen or yaa ngi ñuy def ca banque ba tey, xaalis bu bari ci banque yi, dañuy xëy dugg dem retirer bien bon. Maak yow yam balaa ñuy retirer yàllaa xam. Nga ne yow yaay toog di xaste wu ñu naan xasit du xaste, xasit du xaste. Nga gis koo xam ne tekkiwul dara, bu waree taal live, maak moom a yem, ci lay defaru ba jekk ñëw toog. Maa ngi ni suba la yéen a ngi ma gis, maa ngi kole, ci laay defaru di. Waaw, ngeen bon xol yu iñaan, ñàkk jom. Nga gis ci ko xam ne daa ñaawa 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 ñaaw, moom nee na mooy xaste. Nga gis ci ku ñaawa ñaawa ñaaw ba mel ne nee na moom mooy xaste. Nee na moom day xaste di waa xaste di xasit dina xaste, xasit dina xaste. Barki Sëriñ Bamba, Sénégal daal neex na daal, Sénégalais daal yéen a neex. Femme yàq femme, ngeen bon iñaan cim, ñàkk ngeen jom. Ñëpp laay jël, wax leen lu leen saf, yéeg leen. Xaste laa fi bañ, bu kenn xas, bu kenn saaga. Xasit dina xaste, ñàkk ngeen fayda torop.
Allo.
Oui chérie.
Passane, ça va?
Cool cool.
Passane, daa mel ni mer nga tey de.
Meruma de, dama leen di yedd, dama leen di waxaale li ma leen di Soof ngeen.
Ñii de dañoo soof. Xam naa ne xalaatuñu dee bu gaaw bi ñu gis nii.
Déedéet.
Jàpp ñu di tooñ de. Après nit ki bu deewee suba looy wax, toog fi di naan ay yàlla na ma yàlla jégal, doo comprendre sax.
Man dama daan gis sax, ma chérie, jigéen danga daan bon sax, nëbb sam bon. Man dama daan gis nit ki nga bañ ko sax, di nëbb ni kii dama kaa bañ.
Man de damaa jàpp ne ñii nu ñu def ba góorgóorlu ba takk seeni oo, ñun tam ñu góorgóorlu tam ba mel noonu, yaakaar.